Te musul doon li nga xamante ne réer na leen fii.
Umman ku juk maka jako la hatiya. Om iyo kinanu. Amamu hayto si Tuuba musa si hasu la mo premier roi.
Nee na ci photo bu ñu gis nii, bu ñu màndargal nii, tuuru buur bu nekk ci kaw maamam la, mais moom xamu ko, te ñu jur ay papam sax xamuñu ko parce que yàgg na, mais moom mooy buur bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñu njëkk a introduire fii en tant que roi.
Nya ji di jamo jomme anga jomme si di famille ay fedi leni jamo hino im sit ino bana Tuuba musa musa xalaat abalo bom xulin ko ko kana hondi ila mo siyat ana hana.
Donc nee na nguur nii lay doxee fii ci seen dëkk, te moom ñu mu toogal nii yëpp mooy ki nga xamante ne ci wàllum at moo ci gën a doon xale, moo ci gën a féete ndaw, te musul xalaat ni bés jamono dina ñëw mu doon buur, même si ci famille royale bi la bokk. Tey papam musul am ay waxtaan ci moom jublu ci loolu, mais tey Yàlla def na moo fa nekk.
Ije joni kat famille ayu andi kintenu mo ta tele kadonna anyolia a Tuuba ya butu monta anyolia la nganyo yebo nanu jak côté culture naturel eta ma soxla yebo di kuna hana ko kati sukay sen mo cosaan yo nde kiisi yoni o me o soxla mota cosaan ma du je bobay.
Donc nee na nu mu ko waxee ci njël benn fii ci dëkk bi, même si Mlomp ñetti juróomi dëkk moo ko composé, mais famille royale bi ñoom ñeent lañu. Donc doonul baay bi mooy wàcc liggéey, doomam remplacé ko. Donc ci ñeenti famille yooyu lañ koy tànn. Te en plus de ça aussi day boole warum cosaan ak aada. Am na ay mag yi nga xamante ne Yàlla may la leen, ñoo yor wàllum cosaan ak aada fii. Donc ñoom ñooy xool ci wàllum cosaan ñan kan la ñu soxla pour mu donn ki nga xamante ne moo fi nekkoon te Yàlla jël ko. Donc ci biir loolu, quel que soit fi nga nekk, boo tukkee dem ba fan, bu dee ci famille royale nga bokk, bu la suuf si soxla yi ci wàllum cosaan te nga doon ki nga xamante ne ku ñuy désigner, mag yi gis ko ñoom ci seen wàllum cosaan ak fi nga mënta ne, da ngay dellu ci doon buur.